Pour làmbaatu yoon wi. Waaye keroog bu gisee li muy njëkk tàqalikool mooy bant boobu. Malheureusement, ñoom ñii jikko boobu la ñu joxe. Parce que boo ko xoolee ci marchand ambulant yi, xool ko ci jakarta man yi, ab marchand ambulant soxlawul, nee naa leen, ku koy jox xaalis di ko nax. Marchand ambulant, ku ko encadré la soxla, parce que ay nit lañu ñoo xam ne dañu leen waroon jox liggéey, waaye góorgóorlu nañu ba amal seen bopp liggéey. Dem nañu ñoom marchand ambulant yi ba gis ne Sénégal yoon bi mu jël baaxul, ñu continuer ci seen liggéey, waaye takk seen ndigg ne nguur gi fi newoon te bokk ci li doon nërmeel réew mi danañu ko fi jële. Ànd nag ñoom ak ñii jël réew mi tey. Ki nekkoon ci taabalam teg ko di jaay, bu mobilisation jógee mu taxaw, bu ñu dajale cagnotte jógee mu dajale li mu yor, li mu taaba taaba dugal ca. Ñooñu li ñu leen njëkk def ñoom ñii ba ñu jëlee nguur gi mooy taabal ba ñu doon teg lañ njëkk damm, dàq leen ci mbedd yi. Waaw, léegi jeune boobu amoon yaakaar, jeune boobu ñu waxoon ne bu ñu ñëwee danañu jël réew mi soppi ko, jeune boobu tey jii moo nekk ci ay jafe-jafe. Jeune boobu tey jii mooy bokk ci ñiy dem ci géej gi. Jeune boobu tey jii moom mooy jël gaal, raté aventure am, waaye suba bu gisaatee gaal duggaat ci gaal gi delluwaat, parce que yaakaar amatu fa. Dama déglu président délégué bi mu demee Mbuur bërki démb. Xam nga, président da ngay am carrure bi, am jëmm ji, am taxawaay bi, mais da ngay xool président bi, tu as l'impression que xusma ñàpp la ñu jël defal ñu ko président. Mais malheureusement, ki ma ci mere kenn rek la, ki ma ci mere kenn rek la, muy Macky Sall, parce que moo asaaloo suñu réew, moo jël réew mi sallax ko, moo jël réew mi jàllax ko. Xool ñi doon compétir, ñi ci gën a nëb, ñi ci gën a cuune, ñi ci gën a tële, ñi ci gën a rëy làmmiñ, ñi ci dàq wax, ñi ci dàq fen, Macky dajale leen ne leen kaay leen jël nguur. Lii rek la ñu mun a am. C'est tout simplement ce résultat à quoi on pouvait s'attendre. Léegi nag, yéen Sénégalais yi, xam leen ne li nekk ci suñu kanam, ñun ñoo koy lijjanti, parce que nag merum kaja merum mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Président bi ñu yor wan nañu mooy kan, parce que bu fekkee ne yow président sa kàddu jarul dóor sa doom, lu ñu doon wax ci Macky Sall, lu mu la wax jarul dóor sa doom, man maa ko doon wax. Ñu xeex ko ba mu jóge fi, Yàlla ñëw indil nu ko pire Macky Sall. Nga signé bind ne le 13, sab soq ne le 12, nga ñëw waxtu jëf jot nga jëfe la soq ba waxoon. Waaw, ndax yow kilifa nga? Ah déedéet, amoo signature. Man defe na woon naa woyof signature waa jëlee rek lañ ko doon wax, mais ndekete kii ñu yor moo gën a woyof signature ci àdduna. Et je me demande d'ailleurs, parce que ce que les gens ne comprennent pas, bi ñu waxee le 13 ne dañuy def déclaration de politique générale, mais est-ce que xam nga ne suñuy partenaires financiers ñi nga xam ne Sénégal day jëflanteeg ñoom, mais est-ce que xam ngeen ne ñooñu ñëpp dañ leen joxoon carton d'invitation pour ñu ñëw Assemblée nationale? Dañoo waroon ñëw teew si. Ñooñu nga xam ne président day signé ak ñoom, ñooñu bi ñu leen yëgalee ne déclaration de politique générale amul, mais ñooñu gàcce la ñu am. Mais man nag bettu ma. Non, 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 non. Xam nga yenn saa yi dama doon wax, yenn saa yi ma wax dara ci Macky Sall, gars yi ne non, mais Bougane mi dafa xam Macky Sall trop, Bougane dafa ñeme Macky Sall trop. Ma ne leen ñemewuma ko, xamuma ko.
Mais dama ko jàng. Mais gis nga waa ji waroon dem Assemblée nationale, en fait musul sax bëgg dem, musul waaj pour dem. Pourquoi? Parce que mbaqat la. Xam nga booy xool ragal dëgg ci Sénégal, le premier ragal du Sénégal, c'est Ousmane Sonko. La preuve, ba ngeen ko déggee muy wax ne wuy dem naa seetaani, dem naa gisi sama yaay, tàggu naa ko, waxtaan naa ak moom, nangam nangam, loo leen si dégg? Dafa dem fële toog, dafa dem fële toog fa. C'est juste pour vous dire, nit ki la nga ko dégg muy xëbar xëbari di ubbi dënn, dara nekku fa. Mbaqat la boo xam ne bu nee tëll mu départ. Ku ne gis na vidéo yi nga xam ne mu ngay dugg ci garage boobu ñu ubbi woon. Parce que tout simplement, qu'est-ce qui se passe? Lan la Assemblée nationale? Après gars yi ne ma non non non, waroon na mun a dem Assemblée nationale. Man leen du dem. Da ngeen mës a gis Ousmane Sonko ci débat contradictoire? Waxal d'accord ma tontul mukk. Même buy dajale ay nitam, day xool ay journalistes am yoo xam ne dictée préparé la ñuy def. Da ngay poser question, ma tontu, ñu suruxal la, daal di lay yóbbante affaire bi, nga dóor gérer, daal di zembre et puis muy loolu. C'est juste pour vous dire, c'est juste pour vous faire comprendre ban niveau la nekk moom mi nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Alors li am solo nag mooy ne musul nangu wuy ji suñu ay institution, musul nangu wuy ji suñu ay institution. Benn, nanguwul wuy ji procureur, nanguwul wuy ji commission d'enquête parlementaire bi ñu fi taxawaloon. Ba ñu ko woowee ci coowal Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, wuy jiwul. Mais léegi du moom mooy premier ministre, non? Mais tey am na latitude. La mu doon wax ne dañuy manipuler justice bi, mais justice bii nii kenn manipuler wu ko. Ah, ci sama yaakaar, xanaa du ñàkk parfois rek ñu yónnee ko vidéo ne ko ma jàpp waa ji wala ma bàyyi ko. Moo ko wax, dafa tasle. Maanaam lu nit di diil ak moom, bu yoboo nga ànd ak Yàlla te xam looy wax. Du ne nitu dëgg la de. Maanaam làmmiñ bi moo mënul téye secret, làmmiñ bi mënta téye secret. La preuve, la mu waxtaan ak Diomaye laata Diomaye di voyager, live na wax ñu ko. Bi Diomaye ñëwee def discours solennel am, daanaka da doon waxaat rek, parce que li mu doon wax yëpp ñun xam nañ ko. La preuve, bu ngeen fàttalikoo, moom Diomaye bi muy def discours am, bi muy wax wolof bi, man posté naa sama réaction. Bi muy posté moom, bi muy def discours am, deuxième partie bi, man njiitu Gëm Sa Bopp posté naa sama réaction, parce que fekk na man bind naa la may bind ba pare, parce que xam naa la ma doon wax. Mais kon nit kooku du nit koo xam ne nit ku ñu war a bàyyi xel la, du nit koo xam ne nit ku nit ñi war a jox seen ëllëg la. Parce que nag tey jii li xew ci réew mi, bu ngeen ko xoolee yéen ñëpp xam ngeen ne moom Ousmane Sonko daf ci am part de responsabilité. Parce que daaw rek, daaw bu mbëkk mi amaan, ñi ñi dee, day génn ne cuune lañu, xamuñu dara, xamuñu ni ñu yore réew mi. Mais mook ñooñu ñooyam, parce que man moom mës a nekk sama gëm-gëm. Man dama mës a gëm ne moom Ousmane Sonko ak ñooñu ñu fi jëlee ñooyam. Ñee tane ko tuut sax, parce que ñee au moins am nañu expérience ci nguur. Moom Ousmane Sonko amul expérience ci dara, dagg juuti dong la mus a def ci àdduna. Non mais c'est la réalité. Mais dites-moi en vérité, Ousmane Sonko bu weesoo mbindaanam ak gardien ba ci buntu këram, ku mu mus a liggéeyloo? Yow mii yor sa site internet, au moins yow yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi liggéeyal sa bopp. Xëy na am na benn caméraman boo jël, am na benn infographiste boo xam ne di nga xar mat ak moom ci roq bi.
Moom li ma dégg ne mus na koo taxawal ci business yépp, benn doxu ci. Am na sax benn restaurant bu ñu tuddee woon Le Tabouret, xaw ma banc bi, mais musul dox, dara doxul, parce que xamul, xamu ko, xamul. En vérité, ñun ñoo sonal suñu bopp. Démb maa ngi koy wax sama benn xarit, ma ne ko Diomaye, bi ma gisee déclaration de patrimoine am, ba ma ko xoolee, dafa am déficitu 48 millions, maanaam yoreel na banque bi ci bi ñuy xayma lépp 48 millions yoo xam ne bor la. Ku mënul régler sa bopp sa problème mu 48 millions, ndax mun ngaa régler sénégalais bu nekk problème am? Amuloo xam-xam bi, amuloo jaar-jaar bi, amuloo yéene bi, parce que président de la République, il faut mu nekk ambition, il faut mu nekk loo xam ne da ngay yeewu di ko gént, di nelaw di ko xalaat, di xool naan borom Jakarta bii nu ma koy changer les dundam ëllëg. Barke Xaadimul Mustafa, bu ma duggee ci àll bi, bu ma gisee néegu ñax, suma xol day metti. Sama xol yépp ak sama xalaat mooy nu may def ba néegu ñax yi nekk ci village yi ci àll bi, ñu soppar ñi ko, ñu am dëkk yoo xam ne en dur la, parce que nag àdduna weesu na foofu. Mooy li ma gëm. Et fépp foo xam foo yaakaar ci Sénégal, teg naa fa suma tànk. Gone yi dañoo jaaxle, jeunes yi dem ci mbëkk mi dañu sonn, jeunes yi dem ci mbëkk mi dañu amoon yaakaar ci ñii fi nekk. Jeunes yi dem ci mbëkk mi tekkiwul ne ay alafinti rek lañu, déedéet. Daf ci am ñoo xam ne dañu am seen liggéey fii ci Sénégal, am ñoo xam ne ñu ngi faj bu mu gàcce fii ci Sénégal, mais dem nañu ba li ñu leen digoon